Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement. Satisfaction totale ngay am foofu.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Maa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, maanaam seen affiche point com rek lay daw.
Ay xale yu am ay espoir.
Waaw.
Du ma ne sax espoir parce que prouvé nañ. Ku mel ni Malick.
Malick Niang, waaw.
Malick Niang, ñu bëri ñu ngi tiislu.
Baye.
Baye Ndem, parce que Baye Ndem laa bëgg mu doon. Parce que Malick passé na fu muy génne ci làmb. Li mu def, performance bi mu def, palmarèsam, c'est exceptionnel. Donc ñi bëgg làmb, bëgg jàmbaar, bëgg mbër dëgg, bëgg nañu gisaat Malick ci làmb ci. Yal na Yàlla sottal lool. Moom sama rakk la, naa ne sax sama jarbaat la. Donc nga jël ku ci mel ni Franc.
Waaw.
Franc moom dafa am yaay fii.
Waaw, moom day Louis ay yaayam.
Mooy Louis Senghor.
Doomu Louis.
Waaw, waaye rek gis naa ne yaayam la gën a faral que papaam. Waaye du ma seet lool. Naa seet doom ji rek. Moom it xam nga ne espoir bu wér la Franc.
Bien sûr, waaw.
Vraiment maa ngi koy ñaanal d'ailleurs Yàlla defal ko ndam ci combat bi nga xam ne mu ngi koy waaj. Xale bu sérieux la, bëgg na li muy def, yaru na, il n'est pas violent. Te man loolu dafa bokk lu ma bëgg ci à part sa mën a bëre. Dafa am comportement bu mbër war a am. Arrogance bokkul, violence bokkul ak yooyu. Xoolal Eumeu référence la ci domaine boobu. Fu coow am ci làmb, Eumeu bokkul, waa kër Eumeu bokkul, wala waa këram ku ko defit sant la ko. Loolu si dafa bokk ci liy taaral làmb. Ak keneen ci moom lay mujjee, mooy Reug Reug. Reug Reug tey bu ñu dee woon xamul kuy Makumba.
Xamula.
Déedéet.
Ok.
Mais dama ko sopp.
Ndeysaan.
Parce que li ma gis ci Eumeu, moom laa gis ci Reug Reug. Gëmul lu dul sport, entraîné, bëri. Te suivre naa ko aussi ah ci mbapat. Waaw, suivre naa ko. La suivre naa ko. Donc yaakaar bu rëy ci Sénégal ci wàllu làmb, Reug Reug bokk na ci. Pour man, il va être un jour le roi des arènes.
Reug Reug.
Waaw, Reug Reug dina ko nekk. Waaw, vraiment te wax dëgg Yàlla, écran bi rek moo boole ak moom. Pour wal la ne la vraiment man dama bëgg làmb. Waaw, xam naa am naa yéene nag vraiment gën koo ràññee ci xale yi.
Incha Allah.
Waaw, ndax mbër mu ma neex la.
Moom Reug Reug.
Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko ndam. Kon xale yi ma la tudd daal, vraiment Yàlla boole na ma ak ñoom ci jaxasoo ga, waaye ci cofeel, ndax làmb comme art bi ñuy pratiquer ak seen yar ak seen comportement en tant que mbër. Loolu daal am na.
Loolu am na.
Waaw.
Léegi nag fi may jeexal ak yow.
Ci Malick Niang, ndax day confirmer retour Malick Niang.
Waaw, parce que Lamine naa des ci Malick Niang. Malick Niang retour am kay birim ñi ngi annoncé na ko ne day retour, maanaam day def retour am ci làmb. Tey defe naa Malick bokk na si ñoo xam ne ñu la jege la, Yaakaar naa sax liggéey sa seex ngeen ko. Est-ce que tey retour Malick Niang yow mën nga ko confirmer wala?
Waaw, man nag vraiment élément yi ci biram am, man wax dëgg Yàlla aw ma ko ci. Mais mën naa wax ni daal man sama souhait bu rëy la, maanaam bu boobaa sama ñaan mooy nangu. Waaw, te it mën naa ci dolli ne it ci li ma ko nar a xiir wala xiiraat, parce que naka jekk man d'accord ma, bëgguma mu arrêté.
Mu bàyyi.
Ci li ma ko nar a xiiraat depuis bi ma jotee nouvelle boobu mooy effectivement mu confirmer loolu. Mais quant à man, ndax mën naa ko confirmer? Déet, parce que aw ma information bi, rawatina jëlewuma ko ci moom.
Ci moom.
Moom nag vraiment seq nañ lu bari, waaye jotaguñoo ci fan yi, jotaguñoo wax ci loolu. Waaye nag liggéey sax boole nañu. Maa ak moom vraiment li ñu boole bëri na.
Bëri na daal.
Waaw, mais côté retour moom mënuma ko confirmer, mais mën naa wax ni sama yéene la ma sa doon, te bu amee sama ñaan mooy nangu.
Am na solo. Léegi ma jeexal ak moom Lamine, yaakaar naa si drapeau bi ñu ko tuddee pour le 1er mai, defe naa noonu la demee.
Waaw.
Fans club Mbayang Loum ñoom ñoo la duppee drapeau fee ca Adrien Senghor.
Waaw.
Ñooñu tamit defe naa foofu la ñuy tëjee. Loolu tamit defe naa ne plaisir lay doon.
Wax nga dëgg Babacar, lu am solo, ndax nag li waral ñoom d'abord ma gërëm leen, sant leen, ñoom waa fans këram Mbayang Loum. Ñoo nañ fa fan yële indi remise drapeau ànd ak suñu rakk jooju wala suñu jarbaat di seen nawle muy Boucar Ndour. Ñu baal ma. Ci làmb ji ñu bëgg a def le 1er mai. Waaye njukkale ko koo nga xam ne li tax man ma kontaan ca, sawar ca, ba nangul leen gunge wanteeg ñoom wala boog jàppalanteeg ñoom ca bés ba. Kooku da di kuy incarné moom it làmb comme art ak sax culture, muy Mbayang Loum.
Waaw.
Mbayang comme Khady Diouf, yal na Yàlla Yokk leeram, yërëm ko.
yokk leeram.
Ak espoir yi fu ñu yëkkatee nga yëg cosaan, c'est-à-dire même boo xamul li ñuy wax. Dama faral di wax ni Mbayang bu yëkkatee di woy, boo dul séeréer sax xam li muy wax, yow di nga xam ne kii li muy wax cosaan pire la.
Bien sûr.
Woyin bi, ni muy yëkkatee, ni muy daanele, porter voix bi, di nga xam ne kii xaw ma lan la, mais lu fort ak lu cosaanu ak lu am maanaa lay wax. Waaw, kooku wax naa ko xale yi keroog de, may leen loolu dañ ko war a immortaliser.
Bien sûr.
Ñooñ dañu war di leen teral, rawatina seen bés, parce que bésu nit ñi nag Mbaye moo koy neexal. Kon bu Mbaye amee bés, kuy amateur wala nga tuddee li ñu war a tuddee ahlu làmb, war nga caa def wax ca lu tax mu doon succès.
Bien sûr.
Lii moo tax ma nangu ko. Mbayang li ñuy gisee sax bëriwul, waaye ci ñi may nooyee ci wàllu làmb, Mbayang ci la bokk.
Ci la bokk.
Donc moo tax ma kontaan ci parrainé Parrainage boobu.
biñ la ko def.
Ma yëg ne aussi pour man sag la, parce que au moins ñoom nangul nañ ma li may jéem, mooy doon ku bëgg làmb naturellement, ku bëgg culture. Ndax bu doon gëmuñ ne loolu mu ngi ci man, xëy na duñ ñëw dara jaale ma wala terale ma loolu. Donc loolu aussi mbégte la ci man. Mais du ma ci def aussi ak ci wàllu jàppalante ak ñoom, genre njukkal laa ko jàppee man ci Mbayang.
Ci Mbayang.
Donc moo tax xale yi maa ngi leen di gërëm, parce que ñoom ñëpp ay jeunes lañu. Fans club bi. Maa ngi félicité te di encouragé te di ñaanal Mbayang. Di wax nag, di ma wax xale yi keroog ni Mbayang Loum day ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Waaye su ñaan ci moom bu yeggee, te Yàlla na yegg, dina fi yàgg lool te dootul way.
Macha Allah.
Ma ni Mbayang dama bëgg. Maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Yàlla wëcc kook xam-xamam, wëcc kook baat bi. Waaye dama ne suñu ñaan ci moom, Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye bu ko nangoo dina fi yàgg lool te dootul woy.
Te dootul way, dégg naa la.
Du dëgg?
Waaw.
Donc bu baax bëgg na ñeneen Mbayang Loum. Mais bëgguñu kaddu ak baatu Mbayang Loum réer.
Déedéet.
Ndax yéen ñii nga xam ne Jinni Moussa laa leen tudde ak seen organes yi, war ngeen a mën a pérenniser, maanaam saxal ba caay ay prestation Mbayang Loum. Keroog wax naa ko waa fans club bi, man ndax yéen a ngi xalaat, xaw ma studio lañ koy wax, xaw ma producteur, xaw ma nan, maanaam woyam yi ci lu dul xur-xuri, ci lu dul dara, muy génn génn bu leer comme ni musiciens yi di def.
Waaw, ñu defar ko.
Ndax yéen a xalaat defar ko, nafar ko, enregistré ko quelque part, nga xam ne bu làmb amoon te benn woykat newu fa sax, ñu teg ko te du tee làmb ji neex.
Te du tee làmb ji neex. Dëgg dëgg.
Mais loolu il faut ñu liggéey ci.
Liggéey la laaj, waaw.
Si, parce que nag yenn yi may la.
Bien sûr.
Te may Yàlla dafa maye wuute la nag. Li may kee bokkul ak may kee.
Lay dëgg.
Xale Diouf Yerwago kenn na woon. Mais ba léegi bokkul ak Mbayang Loum. Ku ci nekk mën nga, bu ñu la waxee lu leen wuute yëpp a neex na. Mais am na yu wuute. Kon yëpp lañ soxla, day daf fee war a des. Mu nekk patrimoine. Ñoom patrimoine réew mi lañu. Ci seen jëmm, waaye ci prestation yi ñuy def. Loolu dafa war a des ci réew mi.
Dëgg la.
Si yaa ne kudd. Yal na Yàlla yërëm ko. Da ngay toog léeg-léeg bu indépendance jot see wala yéen daje cosaan yi, ngay dégg fu am. Fi mu lay yóbbu fu sori la. Pourtant newatu fi.
Déedéet.
Loolu dañ lu ñuy liggéey la, surtout que xarala yi fi mu nekk nii. Maye na loolu.
Dëgg la.
Voilà, maye na loolu, def ko mu set wécc. Nga xam ne day mel ni mu ngi di toog di way.
Di way.
Waaw, loolu daal man ci samay soxla la bokk. Pour wala rek solo bu ma Mbayang Loum amal. Di wax nag ni maa ngi ci woo Sénégal yëpp. En tout cas ku ma dégg rek, moo xam par canal Arène nga xam ne amul fenn fu mu yeggul, wala Lutte TV nga xam ne amul fenn fu mu yeggul, wala nga yéeg dégg ma ci beneen buumu jokko, na nga jàpp ne yëg boobu mooy sa invitation.
Incha Allah.
Kilifa yëpp. Man nag maa ngi ko, man nañ ko terale, waaye man maa ngi ko terale président Macky Sall.
Incha Allah.
Ak soxnaam, soxna Marème Faye Sall. Donc man cërale naa leen ko. Jàpp naa ne sama dikk foofa, ñoom lay dikkal. Ahlu làmb xam loolu, bàyyi ko xel. Loolu daal mooy appel bi. Mooy ku dégg sama kàddu ci fii, wala nga déggee ko feneen, wala nga dégg ko sax ci rajo Kankan, jàppal ne loolu mooy sa invitation.
Mooy sa invitation.
Su ma sañoon kenn du Waaw, day fees ba ci biti.
manqué. Am na solo.
Waaw, loolu daal te njort naa nag noonu lay demee.
Incha Allah.
Dama ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ ci. Yàlla dogal na bésu fête la. Muy fête du travail. Muy le 1er mai.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi woo ñëpp ñu ànd dem feetu ji fa ci wetu soxna Mbayang Loum ak njabootam ak ay fansam.
Incha Allah.
Voilà.
Kontaan ci yow, docteur.
Jërëjëf sëñ Babacar, vraiment bu amee solo rek fekketi ngeen ko. Maa ngi gërëm, di sant, di bég lool nag. Di leen jaajëfal ci rôle bu am solo bi ngeen di jouer ci làmb ji. Ndax bu ngeen amul woon, damay faral di wax ne il faut ñu créer leen. Waaw, parce que vraiment làmb lii lépp ci làmb la bokk. Dama ko faral di wax ni làmb art la, làmb culture la. Bu doon dañuy xaar dóorante bi wala songante bi kenn daan rek, du loolu mooy làmb. Làmb waajtaay bi la, lii mooy waajtaay bi. Yu am solo yooyu ama di def. Bu dugg see nga gis culture, gis affaire yi rafet, gis pecc mu rafet, gis col gu colu cosaan, gis tëggu cosaan. Mais loolu mooy làmb. Te kon yéen bu doon nit la mën a cër bu am solo wala cër yi gën a am solo ci nit ki moom ngeen représenté ci làmb, bu doon làmb cër la. Kon vraiment ñu ngi ñaan aussi Yàlla dëgëral leen, gën leen a yàggal, barkeel liggéey bi ngeen di def.
Amiin.
Jaajëfal leen ci turu amateur yëpp.
Merci beaucoup, jërëjëf.
30 yàggatul, incha Allahu rabbi. Li mu yaakaar dina ko nax. Day sumeeku, ma sumeeku, ñu taxaw ci géew bi. Bu arbitre sifflé, man du ma xaar. Combat boo xamante ni combat bu am importance, fu mu combat bi di yóbbu man laay gis.
Non, liggéey na nag, mais amul doole. Lac Rose lu mu duy nag xeeb. Damaa liggéey, damaa liggéey bari wax la boo si ma ko mu feeñ mooy dëgg. Jour si maay gën a jekk, maay gën a rafet, maay bëri. Li ma koy laaj mooy bu mu fi abandonné rek kon contre Moussa Ndoye.
Le 30 avril, arène nationale, ñu ci ànd ak Njambur Production.
Waa seen affiche point com ñi nga xamante ne ñooy diviser combat bi Sénégal, Afrique, Europe, Maanaam seen affiche.com rek lay daw.
Kër Yaay Joor Ameublement mooy la solution. Yéen ñi doon jooy ay meubles yu baax te raar, Kër Yaay Joor Ameublement andil na leen ko fii ci Sénégal. Mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Lépp luy salon yu musul am fenn am na foofu. Chambre à coucher de dernière génération am na ci Kër Yaay Joor Ameublement. Waaye suñu table à manger nag moom leneen la. Matériel de bureau boo mën a soxla rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Kër Yaay Joor Ameublement dafay jaay ay vase, façon moquette boo bëgg rek am na Kër Yaay Joor Ameublement. Ay pot de fleurs, lépp loo gis ci Kër Yaay Joor Ameublement, Sénégal fii la ñu ko defaree. Kër Yaay Joor Ameublement mi ngi nekk Guédiawaye, en face Caisse de sécurité sociale ba. Mën ngeen ñëw woo ci 77 274 49 14 wala 76 514 62 62. Suñu page Facebook ak TikTok, Kër Yaay Joor Ameublement, satisfaction totale ngay am foofu.